Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Tey maa ngi fii ci Kaffrine, ñëw ci internat bi nga xamante ni tabarakallahu moom la Serigne As Ndaw bu Ndoukoumane tabax fii, di internat bu mucc ayib. Ñu ngi toog nag ak ki nga xamante ni mooy Serigne Oustaz Wilane Ahmad Wilane, tabarakallahu, di directeur internat bi. Directeur, ñu ngi lay ziar.
Waa, ñu ngi lay siyaare sëriñ bi, di la ndokkeel, waaye di la tatagal, di siyaare seen Ndokh TV fii.
Jërëjëf.
Ci waaw, di leen
Jërëjëf. Li ñu bëggoon xam rek mooy internat bi naka lay doxee, parce que dañu gis internat bi di internat bu moderne, bu mucc ayib, boo xamante ni dañ fi gis ay gardien, gis fi ay femmes yoo xamante ni dañuy togg, ñii di fobeere, ñii di raxas, ñii di def nangam ak nangam, loo xam gisuñu ko sax ci yeneen écoles yi nga xamante ni école française yi la. Ñu bëgg a xam organisation bi naka la tëddee.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gannaaw bi ñu la nuyoo, di la jox sa wàccuwaay, di la tatagal, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi siifur Ndokh TV, di rafetlu seen liggéey it comme ni ngeen koy yàgg nañ leen a topp, comme ni ngeen koy doxalee. Di la wax ne internat bi, programme bi muy doxee mooy liñ xam ci programme daara rek. Toujours dama naan léeg-léeg am ku ñëw ne ñi internat ngeen, man leen wax internat lañ. Su fekkee internat mooy téye ay xale ñi bañ a génn, bañ a yëlwaani, nekk ci bonne condition, di sangu ba set, di lekk ba suur, di naan ba màndi. Bu dee loolu internat lañ. Bu ñu neexee ñu ne daara lañ, parce que daara liñ ci xamoon mooy cosaanal daara mooy téye ay xale, jàngal leen, yar leen, tàggal leen, te doo leen fayeeku benn dërëm. Te loolu itam ñu ngi ci. Kon moo tax léeg-léeg ñu ne ñu ñu ne waaw, léeg-léeg ñu ne ñu daara, ñu ne waaw. Ni muy doxee nii nag, di fi mu ne ñu ngi ci 265 élèves yoo xam ne amul benn xale boo xam ne da nga ci fay benn dërëm, amul. Ñoom ñëpp Alaaji As moo leen gàddu seen lekk, gàddu.
Alaaji As Ndaw mooy fay xale yi.
Mooy fay,
mooy fay enseignant yi.
Enseignant yi, di fay ñiy nettoyer, di fay gardien yi, ñëpp di fay ñëpp jàngalekat yi.
Di fay courant bi, di fay ndox.
Di fay ndox mi. Amul benn parent d'élève boo xam ne yaa ngi ciy participer un franc par weer, amul. Lépp nag mu ne da ko def fi sabilillahi. Seenu fajoog seen yëpp itam moom la gàddu. Xale yi ngay gis ni fi mu ne nii, kii ñëw daal, li ñuy sartaante ak yow mooy waajur yu d'accord ne doom daa bëgg doomam jàng, mu ànd ak andi ko, andi et cetera. Bu ko defee ñu ñëw ñu inscrire ko, boobu la ñuy gëj a kiyanteeg moom. Waaw, nga xam ne Yàlla kese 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 moo tax mu koy def. Day wax mu ne ma saas bu fekkoon ne kuy jàng dañ naan la da ngay fayeku 200 bi ñu ma ko doon fayeku jamono yi may jàng, sama papa amutoon ko. Ma ne ko ñun ñii noonu noonu lañ mel, amuñ konoon ku mel ni man it du jàng. Ci loolu la sukkandiku nag, fas yéene ci li ko Yàlla jox, nee na mu jàppale ci doomi jullit yoo xam ne ñu wàcc fekk añ bi pare, ñu wàccaat añ bi, ñu añee dañuy dem julli ji, ñu julli dañuy tëddaat dalluwaat ba 3 heures, 3 heures ñu jógaat jàng, 5 heures ñu julli ñëw dem.
Même ci biir éducation bi ay sieste ak yëpp.
Yëpp da caa am ci biir xale, ndax xale xam nga doo ko jogloo 5 heures ba 13 heures ba pare mu ñàkk dal. Loolu Doo ko chargé quoi.
doo ko chargé quoi.
Moo tax kenn ku nekk ci ñoom, balaa ñu laa doon jogal jàng, dañ lay wóor ne am nga dal, am nga mat goo xam ne war ngaa mën a jóg jàng, parce que fekk na nga nopp li nga waroon noppal. Ni ngay gisee nii, Yàlla def na ba xale yi dañ leen di jàngal te kenn du leen laal benn yar.
Amul dóore.
Amul dóore.
Parce que man seetlu naa gisuma benn karawaat.
Mu ngoog, loolu amu ci, parce que dañoo gëm ne xale bi nit mënees na koy jàngal, yar ko te doo ko dóor. Loolu lañ gis. Moo tax ñoom oustaz yi nga gis fi, kenn ku nekk balaa ngaa ñëw dañ lay wax mooy ndax pare nga pour jàngal xale su doo ko dóor. Su fekkee walida nga, ñu ne la waaw, bu walida ñu ne la ñun loolu la, méthode boobu lañ bëgg di doxee. Fi mu ne nii ñu ngi ci lu mat 70 personnes yoo xam ne mooy équipe bi nga xam ne ñooy diriger, ñii di togg, ñii di jàngale, ñii di nettoyer. Boo demee ba ci waañ bi it, xaaj nañ ko mu nekk ñaari groupe, ñaari groupe yoo xam ne groupe bu nekk boo ayee da ngay ñëw togg sa ñaari fan dem, beneen groupe ñëw togg sa ñaari fan dem. Équipe bii nga fekk tey bokkut ak bi nga xam ne ñoo xëyoon démb.
Parce que am na ku ma waxtaanal sànq, mu ne ma am na équipe boo xam day fanaan.
Day am ngoog. Ci gardien yi it am na ñoo xam ne ñun sax wattukat lañ koy tuddee, maanaam gardien ñi ñoo kii, mais wattukat ñi nga xam ne ñuy wat 24 heures sur 24 yëpp am na ñett ñaar ñoo xam ne ñooy monté. Guddi gi bu jotee am na ñoo xam ne bu ñu jullee gee ba pare ba nit ñi kii, ñoom ñooy fanaan ba yeete njël jot, ñu yeete commencé jàng, ñooñu dem tëddaat, beneen équipe ñoo monté. Parce que gardien yi ñu ci yor huit gardien yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey, di saytu xale yi seen i biir rek, lu leen di laal ak lu leen di lor ak su daara ji tëddee ñu nekk di wër daara ji di xool ak yooyu yëpp ci lañ ko kii.
Parce que yii yëpp nga wax nii, gouvernement dugalu ci loxoom, kenn dugalu ci loxoom, lépp As Ndaw ko gàddu.
As moo ko gàddu. Waa ba ni may waxee nii, ci li gis li ñëwagut xamaguñ ko, mais li ñu weesu nii moom gisaguñ ci gouvernement bi dugal ci loxoom. Xanaa lenn la ci dugalee loxoom mooy may nañu autorisation bañ mën a jàngale, may nañu jàmm, te loolu itam kenn du ko xeeb ci réew moo xam ne ci nga nekk. Waaye nag ñu ngi ñaan lii nii, dama naan du yëfi As Ndaw, yëfi adduna tout la, du yëfi sax Sénégal, Ndax jullit ñoo ko bokk, ndax def ci yoonu Yàlla mu wóor leen ne bi muy jël xale yi lam la wax mooy ku ñëw na nga ko bind, bul bind sama mbokk, bul bind sa mbokk, ni liste bi njëkkante na nga ko def, su feetee nga taxaw te nga seet ci Yàlla ci li ñuy def. Xam nga loolu kon mooy wane ne moom ñii nii am koo xam ne xàmme na ci sa turu papa wala sa turu yaay, xàmmewut ci kenn. Te nii nga gis ni élèves yi yëpp moo leen di xotti tabaski, moo leen di xotti korité.
Élèves yëpp.
Ñëpp blouse yi nga gis ni sol ni xale bu ne am na ci cinq blouse, te ñu ngi leen di ñëwalaat yeneen yoo xam ne pour ay yére ki fanaanookaay lépp mu ngi koy kii, seen njaam seen i saaboog yëpp moom la war. Ànd nañ ci, bokk nañ ci ba ci am nañ fa docteur boo xam ne dañ ko jël spécial pour muy xool si xale yi donc bu ñëwee xool bind ordonnance moom mu dem jënd wala dañuy jënd noonu. Vraiment liñ ci wax mooy di ko ñaanal Yàlla fi ñu toll, du ñun rek la waaye jullit ñëpp la war ñu koy ñaanal Yàlla, ndax lii nii ndimbalal Yàlla la, waaye du man-man. Maanaam nit am na pas-pas, nit am na ab man-man doole sax, waaye def lu mel nii kat teg ci Yàlla rek tax, loolu ndimbalal Yàlla la.
Kon daara ji alquran kese lañ fi jàng?
Waa, alquran kese la ñuy jàng ci 4 ans yu njëkk yi. Mais bu 4 ans yi jàllee, même bu fekkee da nga âgé te mokkaloo, am nañ école franco boo xam ne ci lañ lay orienté yow nga dem jàng Ci biir daara ji ñu koy tabax fee.
ci biir daara.
Franco bi moo dend rek stade bi nga xam ne moom la ñuy defal xale yi, nga xam ne jeudi ak vendredi bi ñu jàngu, xale yi dañuy dem def sport, ñii di ku bëgg taekwondo def taekwondo, ku bëgg karaté def, ku bëgg football football. Ñoom Waaw,
Maanaam stade bi multisport lay doon. quoi, loo xamante ni day am taekwondo.
Mu ngoog, xale bi daal bu ñëwee moom mooy choisir ban Sport bi mu bëgg a def boobu ci lañ koy orienté mu dem ci, mais dañu ñoo lay tànnal sport.
sport bi mu bëgg a def. Mais loolu lépp as moo ko.
Loolu yëpp moo ko dirigé, moo ko investir si daara ji. Waaw, loolu yëpp moo ko investir. Waaw, xanaa di sant ak di gërëm yéen Ndokh TV moom itam ci liggéey bi muy def. Te
Mais est-ce que yow mosoo am benn problème ci par rapport ak enseignants yi nga xamante ni ñoom la as jël ci njàngale mi, wala ñi nettoyé, wala jigéen ñi du am ay?
Waaw, problème du ñàkk waaye bëriwul, ndax moom bi mu dogalee Yàlla defee mu jël liggéey bi tekk sama wet, daf ma ciy jàppale, waaye daf lay encadré te dalay jàngali nan la ñuy seeree ab liggéey. Boo gisee problème bu ci bëri mooy kii ñëw ñun la fiy fekk si ñi ñooy rek ñooy jël ay jàngalekat. Ki nga jël nag da nga koy tegal ay charte yoo xam ne noonu nga bëgg mu doxee. Suñ demee ba gis ne liggéey bi man mi la jëloon dox yi ma waxoon defuma ko, dag may woon ne oustaz yi nga ma waxoon doxu may li ma la waxoon ne moom nga bëgg, moom laa bëgg nga liggéeyee, du ma la ci pardon. Su ma gisee liggéey dama lay woo nga appliqué ko ne ma la lii la lii la ñu waxoon, su fekkee mën nga ko ñu dem, boo ko mënul ñu dem seeti la naan rek. Ndax Waxtaan la daal, dañoo gëm ne daal liggéey bi muy ñin muy oustaz yi jël mënoon nañ fay manqué liggéey bi du dox, parce que dañoo gëm ne liggéey ak suñu borom la.
Waxtaan la daal.
Dañu sëñ ma saxi daal wax ñun loolu la ñuy diri si aaya bi, indi sa yusuf ko wayaati bi xalqa jadid, bu la neexee ngeen dem, Yàlla dañ andi yeneen bindaa foo ñoo xam ne ñooy diri si liggéey bi, ndax lii liggéey suñu borom bi subhanahu wa taala. Loolu daal lañ ci amoon, lañ leen ciy baaxee, di leen sant, di leen gërëm ci yëngatu ngeen def, ndax yéen itam li ngeen nekk nii bu leen ko xeeb, ndax diina toujours yaa ngi dégg ñiy jàng ab kaay na allahumma unsur man nasara diin, lii ngeen di def ni ci nasru diini la bokk. Kon itam Yàlla na leen Yàlla jàppale, waaye Yàlla na Yàlla dem yokk télé ba mu bokk ci télé yi gën a màgg, ñu naan Jazeera ak Canal Sport yëpp ngeen dem ba fawqa leen, te loolu lu yomb suñu borom bi la. Yàlla na leen ko defal te defal leen sutura ak teraanga. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tabarakallahu, mbokk yi dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Ñoo ngi fii nag ci Kaffrine. Tabarakallahu, directeur dégg ngeen ko ni mu waxee. Daara ji li ma leen ciy wax mooy daan naa ko dégg, tey ma sol sama dàll ñëw fii ci Kaffrine fekk si ko fi. Tey ci fajar bi ma jullee ba pare damaa del si fekk ñoom Cheikh Samb ci néeg bi ma nekk, man leen am na loo xam ni du njàmbaar, ndimbalal suñu borom la, ndax am na loo xamante ni jàmbaar mënu ko, Yàlla rek ko mën wallahi. Waaye nag man kaana lillahi kaana allahu lahu bi ma daan dégg fii laa ko gëme tey, ndax ku nekkal sunu borom, sunu borom nekkal la. Ndax lu ku gis tey daara ji ni mu mel ba tey ñu wan ma beneen kër bu as jënd ngir lan jële fii nga xam fi la waañu nekk ci biir daara ji ngir toxal ko foofu, tabax internat ba sa xel nekk ci xale yi bëgg na noo fo, nga dem jënd bayal bu mag tabax ko stade pour xale yi bu alxamis ak ajjuma jotee yi nu jàngul ñu mën faa dem di pratiquer sport. Loolu ku ko def Yàlla mën loolu ko, ndimbalu Yàlla la. Kon ñu ngi ñaanal As Ndaw, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan ak wér, defal ko, jàppale ko, parce que li mu def defalu ko boppam, ñun ñëpp la ko defal. Parce que jël ay xale te fayeeku leen, xamoo seen ndey, xamoo seen baay, def ci ñoom alquran, di leen xotti lépp lu waroon seen wayjur yi nga wuutu leen ca, loolu xam nga ne sunu borom ngay dimbali. Kon yow it oustaz, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yow tamit li nga bëgg ci xale yi Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla dimbali ba xale yépp li Serigne Ahmed Sakhir Lo am ci élèves ya mu yoroon, Yàlla defal la ko ci xale yi nga yor ci barki yonent bi. Mbokk yi, noonu lañ koy defee, fu nu gis lu baax dinañ sol suñu daal fekk leen fa, wan leen ko. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.